Boston TV. Lock it.
Asalaamaaleykum yéen Boston TV, ñu leen di nuyu, di leen bëggee waate. Xam nga léegi dañ ñëwaate si beneen épisode. Tey moom dëgga dëgga dañ lay am interview, dañ lay am imaam yi yëpp, waaye tey benn artiste lanoo am. Tey ñu ko war a ñëw fekka si kaw restaurant bi fii nii, ñu gën koo xamee si Lil Oms. Di nuyu suma caméraman bi Paaji bu alkaali ñëwee si biir ak suma Comedy TV bi. Ñu képp koo xam ne subscribe loo soo leen seetaan jamono bi nga try nga subscribe. Képp koo xam ne nag leen subscribe, Yàlla yombal la sa crédit, yaa ma gën a xam. Ñu dem ñu cegi suma koto bi Lil Oms.
Man maa la defar, ñëw toppa suma yooni tànka moo la defar. Si rap mu mel ni Yàlla Omar rek la defar. Pare yàqa ba yàqaat nag lu ma fi defar. Te suma yàqaa gën a gaaw nag suma defar. Suma yàqaa gën a gaaw defar. Te dara du baax. Suma yàqaa gën a gaaw defar. Walaay dara du jag. Man lu ma yàqa munut amaat defar. Comme noo ko waxee rek, yàqaa gën a gaaw defar. Li rek laay njëkkanteel, taxut ma ragal pik ak peel. Firi ba firi si biir seel, rap lu xejut si biir xel. Ay bu gën a teel suba teel, ku kiréem taaka rek ay jaam. Tey ma taka ceen si sa eel. Wuuli raba rek ay saam, ku ne sa bos sëriñ ni bel. Di nga bari ñaas ni digi loxo, bi ci randu fi ndigam doxo. Bi maa ngeer yëpp fekk baxoo, daga sa joon ote samba soxo. Li ngeen a ji man dama ko saxoo, li ngeen di
Lu ma leen ko lee gën a waxee rek, tey moom suma oncle laa am, suma papa, suma nijaay, moom kañ suma yëpp la, yéen a ma gën a xam. Ñu gën koo xamee si Lil Oms, Omo Jah, Omo Jah gang bi, yéen a ma gën a xam. Tey ñu ngi biir Tabokoto nii, dañ ko ñëw ba fekk ko xuutam, yéen a ma gën a xam. Ñu jox ko bi nuyu waa askan bi ba pare nuyu fi waasi, yéen a ma gën a xam.
Asalaamaaleykum Gambia, maa ngi nuyu everyone, you know, di nuyu ñi nga àndal ñëpp, you know what I'm saying? It's all about the Boston TV, you know. So mooy loolu, Omo Jah in the building tey. So nit ke ye jarbaatam, you know what I'm saying? Dara du mun a yomba, you know what I'm saying? Waaye
Waaw, ñu delloowaat ko, ñu delloowaat ko, yéen a ma gën a xam. Léegi Omaro, ñu la gisoon jamono bi la ne la yaa ngi doon dóor i 16 round, xam nga. Waaye every day nga drobal nu benn, every day nga Waaw, 16 bars bi, every day nga drobal nu benn.
16 bars.
Waaye after si den dem ba capaatu nga, after si den dem nga génne waati neneen. Lu waral loolu noonu?
Waaw, 16 bars yi, you know, season la woon, you know. Am first season bi, like, da nga gis ne amoon nañ episodes yoo xam ne demoon na ba 10 episodes, you know. So bu mu àggee 10, bëgguma woon a just nekk di def like comme xam nga lu nduroo always, xam nga, understand nga?
Waaye.
So am season 2 bi mu ngi war a ñëw, but like season 2 bi su accès, bëgguma indi that 16 bars buy cause that repeat again, comme xam nga, understand, dafa mel ni nekkuloo di move. So lu nekk daf dee soxla develop. And lu nekk soo ko dee develop, maybe time yi develop bi foog mu laaxu, maybe comme si ñeena ñi ba time yi feeñam, you know.
Waaw, dëgg, dëgg.
Waaw, xam nga, so léegi ñu ngi am luñ develop nag luy ñëw loo xam ne mooy jël si place yi 16 bars. Su accès.
Waaw.
Yow di nga ma ooyaat laaj ma ndax oncle baalal ma de, waaye xanaa da nga dof.
Bàyyi loolu de. Non, yow moom si loolu nga dëkka.
Trust me, Comme something, something, Something lu big mu ngi ñëw, you know.
loo teg ñu laajte lan la. Waaw. Waaw, xam nga. Léegi ñu laajte waati ko ba tey yaa ngi say si T Small, T Small ba tey seen sign bi mi ngi daw wala léegi naka la?
Non, contrat bu jeexoon na. Jeexoon na ay 2 years ago now.
Ah, dafa jeexoon ay 2 years ago.
Yeah.
Léegi si ban contrat nga nekk right now wala léegi nekkaatuloo si benn
Omo Jah got me back mooy suma contract. Ñun Omo Jah lañ sign léegi.
Léegi nekkaatuloo si benn contrat di daw.
Omo Jah, you know what I'm saying? Shout out to my Omo Jah niggas, you know. Ñu ngi def lu soxor biir Omo Jah léegi, you know. Ñu ngi defal suñ boppa suñ thing, you know. So sant Yàlla ba mu bari, you know.
Waaw, léegi ñeneen ñi, xam nga, jamono bu passé nii ñu la gisoon comme yaa ngi disque di attaque, waaye dëkk bi yëpp a ngeen laajte Lil Oms lu tax muy boss attaque, lu tax muy boss attaque. Den ma laajte loolu ba soona laajte ko Lil Oms. Léegi ma isi la question boobu noonu, xam nga.
Waaw, clash moom si music la bokka.
Waaye.
Clash moom fii kenn mënu ko daw. So léegi-léegi like comme game baa ko dee soxla, and game bi fu mu ko dee soxlee daf dee fekka maybe like comme xëy na am na loo xam ne jaarut yoon, and the game rules pour loolu léegi nga tegaat ko si yoon, like comme yooyu mun a happen, xam nga, understand?
Ba laa gis.
Yeah, dafa am lu gaay tegutoon si yoon, ñu ko doon teg si yoon.
Comme mun nga loo leeral lu gaay tegutoon si yoon jamono bii nii?
Yeah, loolu fa naa after leeroon na Gambia yëpp, xam nga, understand? Yeah, it was just all about like comme benn cypher bu nekkoon di happen boo xam ne DJ moo ko nekkoon di host, you know, xam nga. But Cypher bi all ak Snitch Move bu fa am yëpp grawut sax, it was all good, but after bu mu génnee dama feel ne yaxa carrière la gënoon a nekk di nduro ak man, xam nga, because of yow benn sound, benn sound boo xam ne next loo ko, skip loo ko, xam nga ne understand nga, muy play like comme di mel ni demo. Waaw. Xam nga ne understand nga.
Non, ma laa gis.
Yeah, di mel ni demo laa ko mun a ooyee because of boor yi di low, boor yi di high. Loolu was bullshit. Xam nga ne understand nga. And music nit like comme soo gëmee sa talent, fooguma ne war ngaa mun a xeex ba foofu noonu. Bul xeex ba yaaxal nit ki like career. Waaw. You know? So moom dafa def snitch move, DJ bi def snitch move, producer bi def snitch move.
Waaw, ban DJ la noonu?
Ah, yow soo xamul ndaa DJ bi, dama xam ne yow kon nekkuloo di follow industry
bi. Non, maa ngi follow industry bi, waaye yow pour nga leeral ko, because si sa biir tune bi maa ngi dégg nga ne waxal sa DJ jëlaat part, that fake ass producer bu nga wàññi man suma baat.
Waaw, te bilaay dina ma jaaxal. Te foog naa jarul demaat xaat.
Waaw.
Soo bàyyi ma def ko benn paaka rek buy rotate si seen taat. Ay cak cak si seen
sara. Waaye xam nga léegi maa ngi cofoon léegi ñun de bëgg nga leeral la nu ban DJ la ak ban producer la.
Xam nga liy problème du yëfi ragal.
bi, parce que man xamee ma la comme Du non, parce que dafa noonu léegi tey si yëfi ragal la maa nduru man.
Ay jarbaat, kay ma wala leen. Xam nga lan moo ma, xam nga lan ma dee dal. Dafa am yenn tur yoo xamante ne nii comme su ma ko dee tudda comme du ma dee nekka. Duñ bokkuñ si man. Xaw ma na understand nga.
Waaye rapper nga right now, viewers yi ñu ngi bugg a soxla, ñu ngi soxla kan nga nekk di boss foofu noonu.
Flames moo host that shit.
DJ Flames bu Attack.
Ku seetaan cypher bi di nga xam ne Flames moo host that shit. You know, and moom si boppam soo gisee ma tayal a wax, bi ma wax mu ngi toog moom.
Waaw.
Xaw ma na understand nga. So moo tax sax ma tayal a wax, moom dégg na ma, dégg naa ko.
So kan mooy producer bi?
I don't know. Loolu leeruma woon nag, you know.
Ah, producer bi.
Xanaa loolu ñu laaj ko Flames, kan moo mix song boobu master ko. Because loolu dafa war a leer, dafa war a leer ne. Because producer boobu snitch la. And Gambia yi war a xam loolu noonu.
Waaye ndax yow right now pare nga pour ñu tegal la yow a Attack rap battle?
Kooku battle nekkut suma diggante moom di.
Non, waaye léegi comme right now benn promoter léegi su ko organisé woon benn rap battle yow a Attack.
Loolu du
Ndax di nga ñemee dem egg si kaw stage bi jamono bi? Parce que xam nga, because jamono bii nii ñun lu nekk di gisee Attack dafa utee Attack 2017. Boo ko lom bos si kaw stage ba fans yi di ko buu. Ndax loolu mun nga koo repeat si kaw Attack wala dafa mel ni beneen move jamono bii nii? Parce que moom tam ñu ko war a am.
Yaa ngi léeb de.
Non, nekkuma di léeb, lu ma nekk laa la nekk di taajal.
Yow nga léeb. Wala kii di léeb man el ba yow waa kii lu ma.
Non, nekkuma di léeb de. Parce que xam nga jamono bi fu mu nekk nii, comme jamono bi fu mu nekk nii, Attack jamono bi doo mun a compter 10 rapper Gambia wala five rapper Gambia doo ko si boole.
Man mun naa koo compter, man duma ko si boole.
Mun ngaa compter 10 rapper yoo xam ne doo si boole Attack.
Yeah, because man ñeena ñi ñoo ooyee rapper fii, man duñ rapper si man. So man time ma doon jaar ñooñu pour lem seen geen sax, ma leen doon wan ne leen, yeah, comme this is, lii mooy deal bi, xaw ma na understand nga lu ma mean, ah.
Dama laa gis.
Yeah, comme man du ma seen morom, nekkuma woon di ko def sax defi comme dem pour try chance de. Man ma doon def defi man xoolal du ma sa morom. So man fii doo wax ñoom Attack, sooy wax battle danga maa xeeblu. Man fii ñu gën a maaga ñoom Attack right now si game bi, comme si when it's come, soo ma fekkee si ring bi may sa baay.
Waaye
comme Gambia yëpp. Hey, xoolal, dafa doy, uyu ma.
Non, xoolal, waxkat la de,
Gambia yëpp may seen papa. Comme mboolem ku fee rap, I'm sorry de.
Non.
Waaye xoolal.
Yaa ngi wax lu rëy de, te artiste yëpp dina ko déglu bii nii. Gambia bi yaa seen papa. That's mean all of the Gambian musicians yaa seen papa jamono bi.
Ne rapper yi fii ñeme ñuñ ma.
Yéen a ko déggandoor, mu ne rapper yi ñemewuñ ko, te mu ne jamono bi Gambia yëpp moom mooy seen papa. Yéen a ngi déggal Lil Obs lu moo wax.
Gambia mboolem ku fee rap, Omo Jah mooy sa papa.
Yaa ngi wax lu rëy de.
Wax dafa leer de, Gambia su ma nekkee seen papa loolu.
Parce que gis naa si Kerereng bi yaa ngi si bos Attack.
Waaye mboolem ku fee rap laa la wax de. Mu ne Attack, Kerereng bi sax dama dem ba si kanam sax ma yaatal ko Gambia yëpp.
Kerereng bi gis naa ne ko si bos, waaye moom mu la génneel yaba bi. Xaw ma na understand nga fooy waxee. Mu ne rapper yaa fi bari, waaye yow man moom, yow laa ko jàppee ne yow rek ay yabaam.
Waaw.
Moom lu la wax.
Maybe.
Man ma lay déglu sax ndaa nag, I'm sorry de.
Loo miin doo ko lay déglu?
Man yabam sax, man track boobu noonu comme si yéen laa ko dee dégg.
Waaye te yéen tey fu mu nekk nii yéen bala ngeen doon jóg génne woon ngeen yàqal baas bi, yéen a ngee beef kii di Kex.
Saa yéen ko fi doon play, hey, non, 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 non. Du suñ Kex de.
Ah, ci media bi lu ma dégg gaa ñu ne Kex.
Shout out to my brother Kex. You know?
Ah, si media bi gaa ñu ne Kex ngeen doon beef.
Jàmbur. I see you, my bro.
Yeah. Ana Kex yi dafa jaxasoo Gambia, kaay wax leen nag.
Kex.
Parce que saa suma oncle la, Kex suma mag la, Attack suma cousin la, xam nga ne yéen a ngi mun a understand. Léegi das mi ne man lu ma si wax rek, dafa noonu dafa am, dafa demee paat. Lu mu nekkee suma oncle la nekkee oncle Attack. Waaye jamono bi fu mu nekk nii mu ngi bos Attack ba pare moom dafa bos, dafa mi ne dafa bos ñaari doomam yëpp. Dafa bos Attack, bos Kex. Xam nga ne yéen a ngi understand fu ma waxee.
So jarbaat, da nga ñëw fii pour dugal ma.
Non, du
So maanaam daal man may ko bari ay kii.
Non, fu mu nekk nii artiste yëpp lu leen lay wax.
Man Gambia yëpp cool lañ ma xamee.
Waaw, lu la gaa yi wax.
Man su ma yëngatoo rek dañ ma yëngal.
So das mi ne yow fu mu nekk nii yow dañ la yëngal, waaye yaa njëkk a, waaye yaa njëkk a bos di.
Yeah, so Yeah, maa war a njëkk a bos because of time boobu fekk yëngal nañ ma ba pare, yëngatu naa. So su ma yëngatoo keñ ay kër rek mooy door di happen te noonu laa ñëwee.
Te Gambia yëpp ñu ne fu mu nekk nii Lil Omz duñ ko leen mën a understand. Ñeneen yaa ngi wax ne Lil Omz waarekat la, ñeneen yaa ngi wax ne Lil Omz woykat la. Ma mënuma understand ba mooy ban.
Musicien.
Musicien nga yow si sa boppa.
Yeah.
Are you sure ne musicien nga? Because am na yoo lee bos rek nit yi waare leen ko lay jaabee, ni ko lay jaabee woy sax weeru koor sax nit yi da ko lay mën a play.
Waaw, because lu xew mooy loolu yëpp mu ngi si biir music. Nit ki mun nga koo waare si biir music, mun nga koo jox fun ba mu foog ne comme xoolal mooy loolu, like comme life fii la em si biir music, mun nga koo jàngal si biir music, mun nga koo xelal si biir music, xam-xam mu ngi si biir music.
Léegi ndam.
So yow su fekkee ne like yow complete artist nga, xam nga fii am nañ fi ay artist ak tastis.
Léegi ñan ñooy tastis yi?
Man xaw ma leen de.
Ah, yow yaa Parce que yow right now yow xam nga artiste yi Gambia yëpp.
Waaye man artiste la. Non, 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 non.
Waaw, léegi ñan ñooy artiste yi?
Man xaw ma ñëpp de. Because du ma dee déglu man ñu bari fii.
Loo miin doo lee déglu ñu bari?
Suma project si rek dañ ma doy.
Waaye yow sax ñu demaat si Flame Bass. Because yaa ngi amoon na Flame Bass bii tamit, xam nga. Xaw ma ne yaa ngi understand. Yaa ngi amoon na Flame Bass bii.
Hey, xaaral balaa nga ma wax ay waxi Flame Bass.
Non.
Xaaral ma wax la.
Fo ñu ñëwaat fa.
Kex.
Waaw.
Shout out to my brother Kex.
Non, fu mu nekk nii mi ngi bëgg a wiiri waar, xam nga, pour shout out Kex, waaye xam na lu moom mos na Kex.
Dama bëgg a leeral Kex. Kex maa moom. Waaw, yee, loolu noonu, time boobu noonu, si jamono yooyu noonu, loolu game bi daf ko soxloon pour game bi mun a dox.
So bos moo leen doxal game.
So man maa Kex dundal game lañ doon gën a def. Ama sorry de. Tey dama laa wax, xam nga lan moo tax tey ma laa wax lii? Because yow, you are family, bro.
Waaw. Non, man kay maa si biir.
Kex, Yàlla xam na ne balaa maa xam ne maa moom ay mbokk lañ, time suñ clash bi, su génnee project, moom moo ko dee send WhatsApp this song bi.
Waaw.
Xam nga ne ma naana la gum ndox de, because bii danga koo déglu rek flat. Xam nga. Billahi, it was more of like comme looy ooyee fun than like comme, xaw ma ne understand nga, comme real beef yu nekk di happen right now. So that beef laa gën a appreciate man si ñu ma amal beef yi, because xam nga li xew, nekkuñ woon di ko jël personal maa moom yëpp.
Waaw.
Xaw ma ne understand.
Waaye
Moom, xam nga, léegi-léegi sax, léegi-léegi sax, Léegi-léegi sax emojis laa ko dee send, ne ko non, sound bi boy.
Non, léegi déglu ma. Non, léegi déglu leen ma, Non, léegi déglu leen ma, yéen da ngeen doon
Ne ko sound bi nice sut man. Ma ne ko next time you do it hard man, bro. Xam nga, no fekk man ko bëgg a merloo.
Non, léegi Léegi das mi ne yéen a ngi loo fake Gambians.
ñu ngi merloo wante. Non, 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 non.
Non, loolu lañ ko jàppee.
Doo ko mën a ooyee fake.
Ah, kon lu ko jàppee?
Non, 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 that's not fake.
Comment leen.
That's not fake. Man ci man, ma ne loolu du fake because xam nga li xew. Beef bi was real. Xam nga ne understand nga. Obviously, mu maa wax loo xam ne mu maa naxari. Ñu laa xas. Non, loolu en beef.
Non, xam nga man teg si lu ma ko jàppee Gambia, parce que dama ko jàppee léegi Gambian artiste yi dañ lay fake nit yi. Da nga lay caba Gambian artiste bu amaa kii beef yàggut rek gars yi jubóo waati di ci génne ay tune. Comme say, comme Lil Omz ak Kex, beef na ko, ama génne waatee moom tune. Attack ak Hussein def neen ko, génnee tune. Ñeneen ak ñeneen bari na si game bi léegi, das mi ne kon Gambia artiste yi dañ leen
leeral suma boppa de, kaay ma leeral suma boppa de. Waaw, maa ngi si Kex ba tey. Xaw ma na understand.
Waaw, understand.
You know why that happened, man? Lu ma feel. Because dama feel ne maybe blood is thicker than water. Xaw ma na understand. Maa moom first day ñu xam ne like comme xëy na am na lu dox suñ diggante. Suma mind bi demaatoon na si yooyu straight. Because xam nga li xew?
He was someone koo xamante ne nii, dafa amoon loo xam ne dafa ma jaaxal lan moo tax kii am lii si man, because xam nga li xew, man musuma amaa nit clash ñu am sax jokkoo, because daf dee over hard to me. Xaw ma ne understand nga, man laa wax lu serious.
Waa léegi ñu bàyyi Kex, gis naa ne fu mu nekk nii yow waa Kex, non, da nga ko nekk di rataxal.
Non, non,
non, non, man lu laa ko gisee, léegi ñu bàyyi Kex move.
Shout out to my brother Kex, te suñ project baa ngi war a ñëw, ñëwee kaw.
Ah, yéen a ngi war a waaj a project.
Yeah, ñëwee kaw.
Waa léegi yow waa saay, yow waa Flame Bass, non, ñu dem si waa Flame Bass léegi. Non, léegi ñu jàll Kex, gis naa ne ko rataxal.
So it was not something loo xamante ne Kex mu ngi doon fight loo xam ne he was so mad. But that beef, xëy na moom moo ma waroon a gën a nekk in that part. Xaw ma ne understand nga. Man, xaw ma ne understand nga. Tooñ laa fa gën a nekkee because Kex drop na ay two projects. Xaw ma ne understand nga, yoo xam ne direct diss la. Yakal Bass, man mun naa taxaw ma ne dissuma Kex. Because xamuloo, dégguloo fenn fu ma oo ne Kex.
Non, waaye dégg naa foo ko lee waxee ne man sa baay laa. Non.
Naka la la leeree ne moom lay wax?
Yow xam nga ne bàyyi Kex sax moo tax boo ko bosee, ma xam ne Yakal Bass moo isi pii bi.
Shout out to my brother Kex daal.
Léegi ñu ne si Flame Bass, ndax jamono bi Léegi ndax jamono bi léegi yow waa Flames yéen a ngi déggoo?
mën a jaxase yow, yow jaxase.
Wala ba tey lu fa nekkoon moo fa nekk?
Man maa ngi cool, man dama dee just ñëw bul comme nekkut sam.
Parce que maa ngi tawa si media bi, yow da nga egg si kaw stage.
Non, nam leer.
Yëngal Latrikunda, gars yi songa la si kaw stage bi, ndax boobu dëgg la? Parce que rumeur si dem bari si game bi. Gars yi songa la di jam i xeer, I don't know, because yaa doon bof seen artiste bi. Parce que yow sa gémmiñ bi moom yaa ko moom.
Man dama over am fans biir Latrikunda.
Ah, kon boobu moom rumeurs la woon.
Yeah. Loolu musuta am.
Musuta am de.
Latrikunda yi ma dee over bége.
So léegi yow waa saay, loo leen mujjee léegi? So yow waa Flame Bass.
Man Flame Bass ëppale wul ma Latrikunda de. Latrikunda fii rek la. Ñun suñ kër yi Latrikunda saabi yi moo fa nekk si kër yi. This Tabokoto moo tax. Like comme ñun ñu am Tabokoto.
Waaw, ok. Maa ngi caboor yaa ngi génnee
ñun fii ba anywhere nag kenn ëppale wul ñu fi. Comme jógee Tabokoto sax dem feneen. Ñun ñoo, Ñun ñooy borom fii, ma ne la ñun.
ñun ñooy borom wax rek de. Waaye maa ngi caboor yaa ngi génnee yow waa Big Faa 1% bi. Te 1% bi ma leer na ma ne am na ko leen ne bos si 1% bi. Parce que yow sa wax soo ko waxee rek, man dama lay xam ne suma oncle am na ku moo laal.
Ka nga fane laa nekkoon di laal kon?
Non, si 1% bi, non, yow yaa war a wax kan nga foog
because man dama dee ego trip te su ma dee laal, man du ma dee bëgg a laal kenn, dama dee make sure ne lii yal na laal ñëpp. Ñëpp feel ne ñoom laa laal, xam nga ne understand.
So léegi da nga lay bos pour laal ñëpp, li even sa waay si biir game bi sax dañ lay bos pour mu laal gaay.
Kala noonu?
Comme ñu mel ni ñoom ST. Xam nga ST sa waay la tamit, yow tam da nga ko lay wax sa koto la.
Léegi shout out to my brother ST.
Waaw, léegi comme lu mu mel ni comme ñoom ST, léegi yow lay waxee ni das mi ne yaa ngi laalaale ST sax.
No, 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 no. Man, when it's come to si game bi, kay ma wala leen a raka mu leer la. Aw ma brother si game bi nag, sorry.
Amuloo brother si game bi?
Waaw, yeah, because xam nga li xew. Munuma am, no, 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 no. Big Faa du suma brother.
Ko sa la la sa waay la dem.
No, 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 no. Doo ko mën a ooyee suma waay sax.
Gambia, fu mu nekk nii Boy.
I'm sorry. Game baa ñu dee boole, léegi ñu def something. Xaw ma na understand.
Boy, suma oncle ñaxa na de, boy. Si lee ko musuwaar mu foofu, parce que lu ma wax lii, boy, saay. Dafa noonu, dafa ñaxa de, boy. Yéen a koy
No, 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 because man ay brother fii ma wut ma. Suma ego trip, bugguma feel ne kii suma brother la. Yeah, I just wanna do my thing. So after loolu, su fekkee ne like El dafa feel ne lii moom laa nekk di waxal, wala Sambo dafa feel ne moom lii, waaye na ko Paate jël sax nga naan ma la, man suma yoon nekku si. Am naa yeneen yu ma tal.
Waaw, ok, fi leen ko lii, xam nga, léegi ñu laajte ko si yan project la nekk, xam nga, si lan la nekk di dox right now, parce que tey maa ngi caba mi ngi dugal YouTube. Tey bala maa ñëw nii, caba naa mi ngi, xam nga, mi ngi upload. Léegi ñu laajte ko si yan project la nekk, xam nga.
Waaw, ñu ngi si ay major projects yu war a dal, you know. Because xam nga li xew, dama bari bagage yu ma teg yoo xamante ne di Gambia dañ si war a jot. So fu mu nekk nii, su fekkee ne def yëfi dof sax mooy tax ñu jot si sax, maa def yëfi dof pour ñu jot si. Because Gambia dañ si war a jot. Ñu ngi am lu bari luñ teg loo xam ne pour Gambia la, dañ si war a jot, and suñ si jotee dañ see proud. Like, seriously, because ñu ngi over liggéey. Like, liggéey bu raw liggéey, like, seriously, you know, and inshallahu rabbi, di ngeen si teg seen bët.
Waaw, léegi Gambia, ñu déglu mu freestyle anu benn freestyle bu daw yaram moo nekk foo lay waxee mbokki kër yi sax ñoo gën a soxor li si biti léegi. Da nga ko génnee cuun, waaye after si da nga ko génnee moom kese, amul beat, amul dara. Xam nga, Gambia sax dañ ko lee mun a dégloo noonu sax, xam nga.
Mooy ban song?
Benn song la, boo lee dóor, mbokki kër yi sax ñoo gën a soxor léegi si biti léegi. Balaa ñu laa mun a jàppale rek.
Olof Njaay.
Olof Njaay bi, waaw.
Waaw, waaw.
Léegi dem bëgg nga freestyle anu boobu, after nga freestyle anu bu nu nee, su la neexee sax man nga bos ma. Gambia, yéen a ngi understand de. Léegi, wala boog.
Parce que gars yi Kerereng bi, dama lay nekk seen groupe chat bi, dama lay dégg seen wax. Léegi-léegi dañ lay wax sax ba ma saaga, xam nga. Waaye du leen mun a understand ne comme xam nga, mën a saay jarbaat leen. Yaa ma understand. Waaye léegi fu mu nekk nii, xam naa ne tey yëpp dina leer. Ba pare maa ngi nuyu suma sister bi, Jaañ Dubai. Xam nga moom paaka la, moom dinañ ci wax after.
Axiru zamana demee nii, ku nekka li nga yëg rek. Yaa ngi daw ba daanu pour bañ xoli noon bi bëgg rek. Xol duñ ko rotti, dégg naa ne xol yee fees tëpp rek. Li nga fayoon nga fay góob, li nga leboon fii nga fay rek. Dëgga neexut, naka la dëggantaan di def ba neex? Ku la ne sa xol bu ñuul bi, laaj ko ndax gis na bu weex. Xol du manqué te dégg naa ne xol yi yëpp a jeex, wala nitee manqué ndik munta neex ba naxari neex. Nopp ñëpp teg xaalis la ñëpp fii di déggandoor. Moo la ëpp tooma pak si gémme ñëpp a ko tuddandoor. Aduna xaaj na ndik jaami seytaane, jaami Yàlla. Ñaan seytaane gën a yomba léegi si jaamu Yàlla. Christmas rek doonut waxtu boo war a jox borom bi. Sawar si Tabaski te doo mutal sa waxtu juróom bi. Toppa gannaaw Iblis rek a waral seytaane ay jiitoom. Sàngara ndox la waaye d'accordal dañ soppi ay jikkoom bi. Nga juddoo nekk doom fekk yaaya baay. Sa yaaya baay dañoo juddu fekk yaaya baay. Yooyu yaaya baay dañ fi fekk yaaya baay. Munoo xam ñaata yaaya baay a fekk yaaya baay. Ni nga ñëwee ni nga delloo dafa mel ni bëccëg ak guddi. Boo fi deyee ñu sul la te booy juddu duñ la suli. Juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf la te musoo gis ku am juróom-ñaari ndeya baay. Fekkee juróom-ñaari bés te dundoo juróom-ñaari fan. Lundi ak dimanche bi nga fi fekka nii rek nga fee bàyyi. Ku nekkay jaay sa moroom rëy, léegi ñëpp a diis. Gumba munta xool utee naa gumba bañ a gis. Fii doomi jullit mënuloo firi sa benn baati hadis. Doo demati church, pak si Bible bi sax léegi duy neex a gis. Fi ñoo jëm xam naa ko, fi ñoo mujjee moo ma jaaxal. Déglu Omar sax moo gënal ñeena ñi, waare bi leen a tànxal. Allahu akbar.
Ay Gambia dafa nuroo ni bu mu lee waxee ne Bible bi doo ko yomb a gis, boobu Anthony la nekk di bos, Anthony Kololi. Lil Omz yow la nekk di bos de. Yéen a ma gën a xam lii leen fi amaloon Omo Jah, yéen a ma gën a xam Omo Jah season. Léegi loo am pour waa Boston TV?
Yaa ngi xoolal, yaa ngi biir, you know, Ñaame restaurant, you know.
Waaw, mu ngi am flyers, after nga jam nu ko ñu promote ko.
Xoolal, mu ngi Tabokoto rek.
Waaw, Ñaami restaurant, soo ñëwee rek capa fi Lil Omz, soo ko buggee gis, yéen a ma gën a xam.
Kaay nag, fii laa ko dee kal.
Ah, léegi loo am pour waa Boston TV?
Waaw, Boston, yéen a ngi def lu nice, because nga ne nag ma ñaxalu, dafa tàngaay nag, comme yaa ma ñaxalu. Waaye comme xam nga, yéen a ngi def lu nice, lu soor, xam nga, I like it, you know. Game bi nee nag, man I like yii laa soxla, yu tànga yi, ndax tànga rek. Bagage yi di leer, xam nga, ñu xam fu ku nekk tollu, xam nga. So man fii laa tollu woon, you know, maa ngi bëggee ñëpp, you know, shout out to X, waa Tabokoto, Double L, PBE, Omo Jah gang bi, yow, you know the vibe, you know. Yéen ñëpp maa leen a bëggee. L mu ngi around, you know what I'm saying? I see you, you know.
Yéen a ma gën a xam, dégg ngeen Omo Jah lu mu wax tey, dafa noonu tix yëpp leer na, waaye leeraagul nag. Because man du ma mun a defend si suma oncle kese, foog ma doxante si suma cousin attaque. Moo tax mi leeral ma, Flames tamit dina ma leeral ba pare. Ñu ngi war a am artistes yu bari yu mel ni ñoom Big Banga, yu mel ni ñoom Big Fa, ñu mel ni ñoom ST.
Ñëw suma kër, ñu def cypher, fàtte sax fu.
Waaye yéen a ko déggandoor, ñu ngi war a am moo artiste comme na, ñu ngi war a am ñoom Chronico, yéen a ma gën a xam, ñoom Big Banga, ñoom ST, ñoom Big Fa, ñoom Sofia, ñoom Miss Jobis, artistes yi Gambia yëpp dina ko wër. Duñ fàtte tam imaam yi tamit, xam nga ñun su interview bi ñëpp leen ko si sóoraale. Imaam yi tam ñu ngi si biir, promoteur yi tam ñu ngi si biir, government bi tam ñu ngi si biir, Barrow sax ñu ngi si biir, ñu ngi ñëw. Ka bum, Boston TV di nuyu suma ñaari caméraman, Alkali ak Paji bu login.